Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidina wa nabina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa man wala. Wa radiyallahu taala an alqutbi almaktum walxaatimi almuhammadi almaalum Abil Abbas sayidi Ahmad ibnu Muhammad ibni Salim Tijaan radiyallahu anhu. Wa radiyallahu taala an cheikh alislami wa saadati al anam mawlana Cheikh Ibrahima Niass alkawlixi Tijaan radiyallahu anhu. Wa radiyallahu taala an kaafati asxaabi cheikh min qaafin ila qaafin radiyallahu taala anhum ajmain. Alhamdulillah, ñu ngi ci suñu téere Jaamiu Jawaamiu Dawaawin li Seydi Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass Alkawlaxi Tijaan radiyallahu anhu. Téere bi nga xam ne da nga ci fekk juróom-ñaari diiwaan yoo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu mi ngi ko def lii ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ci jàngale jaar-jaaram, jàngale siiraam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feeñal itam dundam ak jaar-jaaram ci Màkka ba ci Medina. Da nga ci fekk lu mel ni buntu Jabrul Kasri fi madxi shafii yowm alxashri, nga xam ne lépp mi ngi ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko tagg. Da nga fekk itam ci diiwaan bi Tuxfat Ataayibul Anfas fi madahil Qutbi Abil Abbas, nga xam ne mi ngi ko def ci tagg sëriñam Seydi Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Da nga fa fekk lu mel ni Jalaau Sudur fi madxi shuyuxil buxuur, nga xam ne mi ngi tagg ay sëriñam, way juróom Seydi Cheikh Ahmad Sukayri radiyallahu anhu, Seydi Cheikh Ahmad Abdullahi, Seydi Ali Tamasini, Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, di ci tagg góor yàlla tariqa bi ak ay sanadam ak silsilaam. Da nga fa fekk itam lu mel ni Miftaaxul Atiya, da nga fa fekk itam Nawaadirul Xikam, nga xam ne ay jàngale la ci yare, ci fàttali, ci dénkaane, ci laaye biir, ay xikam yoo xam ne yu tumuranke la. Da nga fa fekk itam Tayyibul Anfas, nga xam ne ba tey ci tagg Mawlana Cheikh la, tagg tariqaam bi ak góor yàllaay tariqaam beeg wax ci ngëneelu tariqa beeg yi ci aju. Ñi ngi ko tàmbalee nag ci bunt bu jiitu, ci diiwaan bu jiitu di Jabrul Kasri, nekk ci suñu qasida bu jiitu Waqaftu ala baabil karimi Muhammadin. Qasida bi nga xam ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi ngi ko bind ci waxtu jafe-jafe, waxtu yoo xam ne waxtu xat-xat la, waxtu yoo xam ne waxtu yu tiis la woon ci moom, yu lëndëm la woon ci moom, ndax dund gu xawoon nëx, xawoon dëgër, xawoon jafe. Mu bind ci di ci ñaan Yàlla, di jottaliku ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam di dellu ci boroomam, di ko ñaan ni ki nga xam ne jaam bi amul lu mooy dellu ci boroomam ñaan ko, ndax ñaan mooy gànnaayu jullit. Waaye ñaan itam boo xam ne jaam bi mi ngi ko jaaree ci buntu Yàlla, te moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tawasul ci moom, ñaan ci ngëneelam ki barkeem, dana yombal ñaan. Moo tax sëriñ bi xasidaam bi ci waxtu woo xam ne ay bor ñu ngi ko toppoon, waxtu woo xam ne mi ngi bëggoon jiw, waxtu woo xam ne waxtu mbay la woon. Nettali nañ ne jamono boobu daan na dem ci benn naar woo xam ne si la daan jëlee ci moom ay jiw, waaye ay nit dox digganteem ak mbokk moomu ba mënatu ko woon lebal, nangu wutoon. Bàyyi nag radiyallahu anhu ñaan Yàlla, Yàlla wuutu ko ci képp koo xam ne rek daan na ut ci moom jiw ak lu xeetoog moom. Man xasida la boo xam ne xasida ñaan la, xasida jottaliku la, xasida jaam bu dellu ci boroomam la, jaaree ko ci soppem bi te moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tawasul ci moom, ñaan Yàlla mu génne ko ci xat-xat yi, ci jafe-jafe yi, fayal ko ay borom, waaye yootul ko lépp loo xam ne jàppandal la, lépp loo xam ne yiw la, lépp loo xam ne mbaax la, lépp loo xam ne dana yombal ku bëgg a jaamu Yàlla, ku bëgg a liggéey. Moom la tënk ci xasida bi di ci ñaan Yàlla. Yal na Yàlla wasal si ñun barke téere bi. Lépp luñ ci jàng yàlla nañ ko dégg, lépp luñ ci dégg itam lu ci war, luñ war a jëfee yàlla nañ ko jëfee, luñ ci war a dund ci jikko yàlla nañ ko Yàlla may.
Li ci nekk itam ci ay mbóot ak i ngëneel ak i barke, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. Qasida bu jiitu, Baay radiyallahu anhu duppee ko Jabrul Kasri fi madxi Shafii yowmal xashri. Jàng damm-damm yi jaam bi mi ngi koy amee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fuglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jeex ci moom. Moo tax mu ne Jabrul Kasri, jàng damm-damm yépp ñi ngi koy amee fi madxi, ci tagg ashafii, ka ñu xalsee ramm, yowmal xashri, bés ak pang ma, te moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Baay ne: waqaftu ala baabil karimi Muhammadin wuquufa xazina alqalbi xayraana mukmadi, laalla rasulallahi yunhi shikaayati li mawlaahu, inni naxwahu kulla maqsadi, faqirun waqiirun gaarimun laysa xiilatun ladayhi wa huwa yad'u bi jaa'i Muhammadi, wa tuuciduhu al-a'daa wa lam yakun naasirun siwaaka ya rabbaahu famnun wa ascidi, lita'ti bi badrin wajlibanna kulla mu'unatin wa saxxir rijaali fi magiibi wa mashhadi, wa asdil calayna thawba sitrin tudiimuhu calayna bi sirri alxatmi cheikhi Ahmadi, wa farriq jumuuca alxaasidiina wabri'an min addayni hada alcabda fi kulli marsadi, salaatun wa taslimun alayhi bi qadrihi wa aalin wa saxbin qad calaw kulla muqtadi. Baay ngi jublu boroomam, jubloo ko ci bunt ak soppeem bi, te moo di yonent bi. Tax mu ne: waqaftu, taxaw naa, ala baabil karimi, ci bunt ak ku tabe gi. Baay, bunt ak ku tabe gi mooy kan? Mu ne Muhammadin, yonent bi. Maa ngi nii taxaw di fëgg bunt ak aji tabe gi, bunt ak ku tedd ki, bunt ak ki nga xam ne ku baax la mu, te kooko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noo fa taxawee? Mu ne wuquufa, taxaw ak koo xam ne xazinal qalbi, ku tiisab xol la, xayraana, ku gëlëm la, mukmadin, ku amee dund wu jafe. Baay ngi wax ne mi ngi taxaw ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi fëgg buntu yonent bi, waaye nag bunt ak ki muy taxaw ci moom ku tedd la, bunt ak ku tabe la, bunt ak ku baax la, koo xam ne ku fëgg buntam jublu ko dana la ubbil, ba ubbilee itam dana la may. Moo tax mu ne ala baabil karimi, ci bunt ak ku tedd ki mooy Muhammad. Noo fa taxawee nag? Mu ne wuquufa, taxaw ak koo xam ne xazinil qalbi la, mi ngi amee njàqareb xol, mi ngi amee ay tiis, xolam daal mi ngi yëngu, xayraana, gëlëm na ba amul fenn fu mu dem, mukmadin, mu ngi ci dund goo xam ne shadidul ayshi la, dund ak ku dundam metti la, ku dundam tar la. Laalla, amaana, rasulallahi, yonantu bi, yunhi, dana jottali, shikaayat yi, samay jàmbat, samay tiis ak samay mbébét, li mawlaahu, ñeel boroomam, inni, ndax man kat, naxwahu, jubal naa lépp sama, kulla maqsadin, sama bépp jubluwaay rek maa ngi ko jubale jëm ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanee Yàlla ci barkeem. Maa ngi ñaan ci barke yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, te yaakaar naa ci yonantu bi ne lu waaye jàmbat fa moom, jàmbat wa dana àgg ca borom ba, ndax mooy buntu Yàlla. Moo tax mu ne laalla rasulallahi, amaana yonantu bi, te yaakaar naa ci moom. Laalla xarfu rajaay la. Laalla, yaakaar naa ne, rasulallahi, yonantu bi, yunhi, dana àggale, dana jottali, shikaayat yi, samay jàmbat, samay tiis, li mawlaahu, ñeel boroomam, ndax inni man naxwahu, jubale naa fa moom yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, kulla maqsadin, sama bépp jubluwaay, sama bépp yéene, sama bépp aajo rek jox naa ko yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu àggal ma ko su boromam. Kon yonantu bi bunt la boo xam ne daf ñuy àggale ci pays bi, daf ñuy yóbbu ci Yàlla. Ñaan gi ñuy ñaanee ci barke yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ngir mën a àgg ci yonantu bi la, waaye nag àgg ci yonantu bi mooy àgg ci Yàlla. Seydina Omar wax na ne tolloon nañ jamono woo xam ne jamonoy tiis la woon, jamonoy xat-xat la woon, jamonoy bekkoor la woon. Mu tawassul ci Seydina Abbas, wax ne: yow Yàlla, ñun de daan nañ la ñaanee ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyika.
Daan nañ la ñaanee ci barke sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa tasqinaa, nga ñuy tawal, dañu nandal. Tey nag ñu ngi lay ñaanee ci barke Abbas, ñu ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla na nga ñu nandal, Yàlla tawal leen. Abbas ñaan ñaanee ci barke yonent bi, Yàlla sotti leen. Kon tawassul moom luñ jàngee la ci sunna, luñ jàngee la ci saxaaba yi, daan nañ ko def. Bu ñu sonnaan daan nañ dem ci yonent bi mu ñaanal leen Yàlla. Bu ñu nekkoon ci ay xat-xat, bu ñu nekkoon ci xare yi, ñàkk ndox ak yu xeetoog moom, daan nañ ñaan yonent bi mu ñaanal leen Yàlla. Moo tax bàyyi ne laalla amaana rasulallahi, yonent bi yun hii dana mu jottali shikaayati yi samay jàmbat li mawlaahu ñeel boroomam. Inni man naxwahu jublu naa yonent bi kulla maqsadin sama bépp jubluwaay. Maa ngi taxaw nekk ku tiis xol, ku gëlëm, ku dundam metti. Ànd ak loolu faqiirun ku ñàkk la, waqiirun ku diis gann la ak i bor, xaarimun fees dell ki ay bor. Laysa xiilatun ladayhi, amul benn jubluwaay, amul benn ndimbal, amul benn yaakaar bu mu am. Wa huwa te moom yad'u mu ngi ñaanee Yàlla bi jaahi Muhammadin ci barke yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Jaam bi taxaw ci bunta ku tedd kii di yonantu bi di ñaan Yàlla ci moom, jaam bu ñàq la, diis gann ay bor la, ku fees ki ay bor la te amul benn pexe. Faqiirun ku ñàkk la, waqiirun ku diis ay bor la, xaarimun boromi bor la ba tey. Laysa xiilatun ladayhi, te amul benn génnuwaay bu ko mën a dimbale ci bor yi, ci ñàq yi, ci jafe-jafe yi. Ànd ak loolu wa huwa moom yad'u mi ngi ñaanee Yàlla bi jaahi Muhammadin ci barke yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngi ñaanee Yàlla ci barke yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ngir Yàlla dimbalee ko, ndax taxaw na ci pay yonantu bi di ku sonn, di ku jaaxle, di ku gëlëm, di ku tiis. Ànd ak loolu ku ñàkk la, ku bare ay bor la. Ànd ak loolu amul benn génnuwaay lu mooy rek daw dellu si Yàlla ñaan ko, waaye ñaanee ko itam si barke yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ngi ñaan di ñaanee Yàlla si barke yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax mu ne faqirun waqirun gaarimun laysa xiilatun ladayhi wa huwa yad'u bi jaayi Muhammadi. Jaam wu lat lott la, wu ñàkk la, wu bëri ay jafe-jafe la ak tolof tolof ak tiis, te amul benn génn waaye lu mooy daw dellu si Yàlla, waaye itam ñaan Yàlla, waaye ñaanee ko si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu delloo ñu ci tawxiid bu mat sëkk. Waxtu wu nekk jaam bi mën na am ay guddi yu lëndëm, ay waxtu yu jafe. Li ko war mooy mu daw dellu ci Yàlla, tuub, waaye ànd ak loolu ñaan Yàlla, am yaqiin nag ne Yàlla dana ko nangul ñaanam bi, waaye jaaree ko nag ci buntam bi te moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ànd ak loolu wa tuiduhul aada, noon yaa ngi koy tëkku, noon yaa ngi koy tëkku. Walam yaku naasirun, te amul kenn ku ko mën a dimbali si waaka lu mooy yow Yàlla. Ayaa rabbaahu, e yow sama boroom, fam nun xewale ma, wa asidi nga teddal ma. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, noon yaa ngi may tëkku te aw ma kenn ku ma mën a sàkku ci moom ndimbal ku may yow Yàlla, ndax kat yow rek yaa mën a dimbale sa jaam. Wa man nasru illa min indillah, ndimbal mënul jóge fenn lu may ci Yàlla. Moo tax yaakaaruma kenn, jubluwuma kenn, ñaanuma kenn ku may yow Yàlla. Mooy dëgg-dëgg tawxiid. Moo tax wa tuiduhu l aada, noonu yaa ngi koy tëkku. Walam yaku naasiru, amul kenn ku ko mën a dimbali si waaka ku may yow Yàlla. Ayaa rabbaahu, e yow sama borom, fam nun xewale ma, may ma xewal, waaye wa asidi na nga ma teddal, na nga ma texeel, na nga ma kawe. Lan laa lay ñaan? Li tati, maa ngi lay ñaan nga indil ma, na nga ma may yow Yàlla bi basrin ci ay jiw. Waxtu jiw la woon, waxtu mbay la woon, soxla woon na jiw, wuti woon na ko, ka ko waroon lebal lebalu ko, ndax ay noon dugg nañ ci, wax nañ ne ko Cheikh Ibrahima du la fay, bu ko jàppale, bu ko dimbale, naaru libane la woon. Bàyyi mujj nag dëdd wëlis ko, jublu boroomam, ñaanee ci barke yonent bi Yàlla indil ko xewal. Li muy ñaan mooy li tati, na nga ma andil yow Yàlla bi basrin ci jiw, waj li ban na Yàlla na nga ma ñoddil yow Yàlla kulla mu uunatin, bépp xeetu jàppandal, lépp loo xamante ne dana dimbali sa jaam ci dundinam fii, loo xam ne dana ko teddloo, dana ko may xéwal, dana tax mu féex, dana ko yombalal lam nekk rek. Maa ngi lay koy ñaan yow Yàlla, Yàlla na nga ma ko ñoddil. Wa saxir, Yàlla na nga tàggatal rijaal yi, samay góor, samay taalibe, fii maxibi, ci sama fàddu, wa mashhadi, ak sama teew.
Maa ngi lay ñaan Yàlla na nga ma may jiw ak lépp loo xam ne mooy ànd ak moom, mooy barke rek. Mbay goo xam ne gu ànd ak barke la, jiw wu ànd ak barke la, waaye ñu ngóob, waaye jëriñoo ko itam. Maa ngi lay ñaan Yàlla na nga ma ñoddi lépp luy xeetu xéwal ak jàppandal. Yàlla na nga tàggatal sama mbooleem taalibe yi lépp mbaax, lépp yiw, lépp barke, moo xam ma teew, moo xam ma fàddu. Wa asdil, Yàlla na nga yoor, Yàlla na nga ñu muur, yow Yàlla, alayna, suñu kaw, sawba sitrin, càngaay ak sutura. Gis nga, jaam bi soxla na waxtu wu nekk Yàlla di ko suturaal, ba nga xam ne kenn du xam xat-xatam, ay jafe-jafeem, waaye tamit suturaam du xaweeku. Moo tax mu ne wa asdil, yow Yàlla, Yàlla na nga yoor, alayna, ci ñun, sawba sitrin, càngaay ak sa sutura gi, tuddiimuhu, na nga ko saxal nag, sitran jamilan fi dunya wal axirati. Alayna, ci ñun, ñu ngi la koy ñaanee nag, bi siril xatmi, ci barkeeg Cheikh Ahmad Tijaani mi nga xam ne mooy xatmul wilaaya al muhammadiyatul kubra, cheikhiya ahmadi, ki nga xam ne mooy suma sëriñ di Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Maa ngi lay ñaan, yow Yàlla, Yàlla na nga ñu yoor, Yàlla na nga ñu càng càngaay ak sutura ngoo xam ne da nga koy saxal ci àdduna ak ci àllaaxira. Yàlla na nga ñu suturaal ci zahir, suturaal ñu ci baatin, suturaal ñu ci àdduna, suturaal ñu ci àllaaxira. Ñu ngi la koy ñaan, yow Yàlla, nga defal ñu ko ci barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy suma sëriñ, waaye moom la Yàlla jagleel nag sirru xaatimul wilayatil muhammadiyati. Wa farriq, Yàlla na nga tasaare, yow Yàlla, jumu alxaasidiina, mbooloog ña may xiñaane. Te ñi koy iñaane nag, iñaanee wuñ ko ci loo xam ne lu tegu ci dëgg la, waaye ci wa min xasadin jaaru alayya wa innani mubarrizu aqraani awaana sibaayi. Kon ñi koy iñaane, iñaane wuñ ko ci dara lu mooy rek teraanga bi ko Yàlla defal, wilaaya bi ko Yàlla defal, mbaax bi ko Yàlla defal, noonoo ko, di ko xeex, di ko liggéey ak a njabar. Mu ñaan Yàlla nag: wa farriq, Yàlla na nga tasaare, jumu alxaasidina, mbooleem way ñi may añaane. Wabri an na, Yàlla na nga muccal, mina dayni, ci bor yi, haadal abda, bii la jaam, fi kulli marsadin, ci ñeel képp koo xam ne mu ngi koy fuglu. Maa ngi lay ñaan, yow Yàlla, Yàlla na nga tasaare mbooloog ñi may iñaane, waaye nag Yàlla na nga ma muccal, Yàlla na nga ma fayal boolem bor goo xam ne am naa ko rek ci képp ku ma ko ameel. Maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga ma dimbali ba ma fay ko, Yàlla na nga ma teggil sama bor yi, Yàlla na nga ma leen fayal, waaye Yàlla na nga ma ko oyofalal. Salaatun, julli, wa taslimun, ak sëlmal, alayhi, ci yonant bi, bi qadrihi, kem dayoom, mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin fatih ba xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Wa alin, Yàlla na ko def ci waa kër yonant bi, wa saxbi nag saxaabam yi, ñoom ña nga xam ne qad alaw, féete nañ kaw, kulla muqtadin, képp ku roy sunna yonant bi rek. Saxaaba yonant bi ñoo la ci raw, waa kër yonant bi ñoo la ci raw. Yàlla na nga def sa salaatu ak sa salaamu ci yonant bi, lawal ko ci waa këram, lawal ko ci saxaabaam yi nga xam ne ñoo roy sunnaam, ñoo tasaare mbaaxam, ñoo jàngale ay jàngaleem. Kon xasida baa ngi noonu, xasida jaam bu dellu ci boroomam la, di ko ñaan mu génnee ko ci bépp xat-xat, bépp tiis ak bépp jafe-jafe. Ñaanee na ko nag ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga xam ne mooy buntu Yàlla bi, te mooy jaam ba nga xam ne ku ko jublu ñaanee Yàlla ci barkeem, da nga jot lépp loo xam ne mooy sa càkkutéef, moo xam ci zahir la, moo xam ci baatin la, rawatina waxtu xat-xat yi ak jafe-jafe yi. Kon xasida la boo xam ne ku koy ñaan itam, Yàlla dana la génnee ci bépp tiis, bépp xat-xat, bépp jafe-jafe. Yàlla na Yàlla yombalal, Yàlla fayal ñu suñu bor yi, Yàlla indil ñu bépp jàppandal ak tawfiix, may ñu teraanga ci zahir su baatin, may ñu tawxiid gu wér ak yaqiin gu ñuy delloo waxtu bu nekk ci Yàlla, bokk ci jaam yi nga xam ne ñu gërëmloo Yàlla lañ, atteem yi nangu ko, waaye itam di ko ñaan mu ñuy xettali, di ñu dimbali ci mboolem waxtu, ci mboolem bërëb, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.